Da nga bëri rap may ndëpp, xamaguma sax fu ma jëm. Lenn moo ma leer, dinaa sigil sama ngëm. Kenn laa si booyu ndaw yi yëpp, ñëw si mag yi def si maximum, ñëw si bind ñëpp ne maa si mën, nangu lépp mel ni maa fi gën. Maag riche ci it yi mel ni bal si gën, yàgg si biir yi mel ni kaasu zëm, mokkal si bit yi mel ni mil si gën, maa leer ni mii di mel ni ceebu jën. Bitch, loo mën si man lu dul wax noonoo kafantuwul sax, maa ngeeg leneen lu dul jeex. Ñoom ñëpp laay ñëw réeral di leen jeex. Taal bi du kenn si yéen te kenn du moom. Ñoom ñëpp ne lii lu mu doon, ma continuer mel ni ku doof, ndax bëgguma toog te ku dul réel du ma toog. Kon waxal sa MC mu toog, ndax ñun li ñu boot même Balla Gaye sax du ko mboot. Di doxal te talu ñu yoot, talent zéro faute, jël succès bi wekk si goot. Ku yàbbu na pare, ñoom ñëppay abale, ndax dama di xale di ngandam rappeur légende sénégalais. Ku yàbbu na pare, ñoom ñëppay abale, ndax dama di xale di ngandam rappeur légende sénégalais. Kay ku yàbbu na pare, ñoom ñëppay abale, ndax dama di xale di ngandam rappeur légende sénégalais. Train kay, ku yàbbu na pare, ñoom ñëppay abale, ndax dama di xale di ngandam rappeur légende sénégalais. Train Sénégal plus, DJ Chicks, my man.
Sénégal Plus.